Cheikh Abdou Lahad bale Touba dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin.
Fas yéene xamal tuuti lu waral màggal gi ñu koy defal Sëriñ Abdou Lahad Mbacké bu soxna Mariama Jaxate ak bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Màggal gi nag moom liñ ciy njëkk a wax mooy màggal gi Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a màggal. Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a màggal bis ba mu ganee àddina ca Njaare moom Sëriñ Abdou Lahad, ci 23 ci weeru Korite. Ci la sëriñ bi woo Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak mag ya fi nekkoon yëpp ne leen dama am gan tey ji te dama ko bëgg a teral, te day am day gan koo xam dama am ci moom yaakaar, dama bëgg ñëpp teral la ma ko. Mboolem luñ daan def sombi wala ceeb ca bis booba, luñ daan def sombi wala laax dane nañ ko def ceeb, luñ daan def benn mu ne nañ ko fukk ca bis yu mel noona yi sëñ bi daan am, ne dama am ci moom yaakaar. Bis boobu sax bari na yu ca juddoo ba Sëriñ Baara mu Sëriñ Tuubaa ba mu déggee wax jooja ca la ko dikkale nu ne ba moo njëkk a tuddee Sëriñ Abdou Lahad doom, ngir dégg googu mu dégg sëriñ bi wax loolu, mu ne lii mosuma dégg sëriñ bi wax ko ci keneen. Kon màggal gi ci ndigal lañ ko teg, Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a def. Moom daanaka lim fi réalisé ak lim fi def sax mëneesu koo lim, waaye fànn gu ne def na ci loo xam ne ba léegi bariwul luñ koy gis. Diggante wàllu xam-xam, dañuy njëkk ci xam-xam bi nga xam ne moom la l'islam favorisé. Xam-xam gis ngeen li mu ci def université, gis nga université bi mu tàmbali woon 600 million la génne woon 86, ne daa bëgg ñu def université boo xam ne Afrique de l'Ouest gépp moo fi gën a màgg. Waaw, moom la sëñ Sidi Muxtaar di eggale. Ñaareel ba itam daari kaamil ji moo ko fi def. Daari kaamil ji moo ko fi def boobu yónni woon Sëriñ Modou Mamou Niang mu dem Maroc jënd ay téere jox ko lu ma 100 million, mu ne nañ fa def alxuraan ak xasida ak bépp xam-xam bu nit war di sàkkoo xam rek. Foofu lañ ko mujj denc sax. Ñetteel bi itam wàllu ndox. Wàllu ndox ku ne xam na Sëriñ Tuubaa da ko yàgg di ñaan ci dëkkam bi. Gis ngeen Sëriñ Tuubaa bi mu bënnee ay noo raxmati rek, gis ngeen bayit yam ci defoon. Waaw, moo tax wàllu ndox lu toll ak juróom-ñaari forage def na ko ci dëkk bi, jaarale ko ci Abdou Diouf, jox ndigal Abdou Diouf mu def ko. Tali yi itam noonu, moom mbedd yu mag yépp da koo tali, jaarale ko ci gouvernement bi, jox leen ci ndigal fu mu toll di leen ca force ñu def ko. Autoroute bi diggante Mbàkke ak Touba moo ko fi def, boobu dafa xatoon lool sax. Wàllu làmp yi noonu dëkk bépp da koo leeral, dëkk bépp da koo leeral ba moom egg ba Mbàkke Bawol tali moom làmp yi yóbbu ko ba Ndindi, yóbbu ko ba Taïf, yóbbu ko ba Touba Belel noonu itam. Ñetteel ba itam bari na yu mu defoon yoo xam ne waxtu wi lañuy door a xam njariñam, lu mel ne armeel yi ñuy wax ni bàq ya, ba muy def armeel yi boobu feesagut lool, waaye boobu moom moo xamoon li tax mu fàgg ko ba sëñ Sidi Muxtaar ñëw joxe ndigal ñu ubbi ko. Waxtu wi bu ko fàggu wutoon dana jafe, gëm naa ne dana jafe ñu joxe ndigal ñu jëfe ko rek noonu ci lu doomi Sëriñ Tuubaa fàggoon armeel yi. Waaw, dëkk bi itam mu lotisi ko, mu lotisi ko lam ci yokk moom ci wet gu ne ëpp na 10 kilomètre ak 5 ci soowu bi fu ne ak ci penku beeg ci ndeyjoor ak càmmoñ ak fu ne. Wàllu hôpital it xam na ne am faj mënul woon a ñàkk, moom ci la joxoon ndigal Abdou Diouf moom itam, comme Abdou Diouf daf koo déggaloon doonoon léppam, mu def fi hôpital bu mag bi nga xam ne région Diourbel bépp moo fi gën a rëy, mooy hôpital Ndaamaatu. Mooy hôpital Ndaamaatu 1985 la joxoon ndigal Abdou Diouf mu def ko fi. Ñetteel ba itam Aynu Rahmati bii nga xam ne mooy benn teen ba nga xam ne mooy barkeelu ci lu fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, loo xam ne barkeelu sëñ bee ko bënnoon. Bu njëkk rek ab teen la woon noonu rek, moo joxe ndigal jox ko sëñ Basiirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa, ñu yaatal ko def ko forage ba ku ne mën di ci barkeelu. Ñetteel bi itam jumaa yi, diggante bi mu fiy nekk réew mépp ku fi doon tabax jumaa tàmbali rek ngay def, boo tàmbalee boo ñëwee Sëriñ Abdou Lahad moo koy eggale, jox la ko ci suuf te kenn du ko yëg. Jumaa yi Tuubaa yi gis nga ba mu demee ba war cee liggéey it, dañu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou def nañ ci loo xam ne du ma laal seenub liggéey, du ma ko toj, waaye danaa ci def lool, ku ñëw danaa xam ne yokk naa ko. Lam ci yokk moom boo ko doon xayma moo la nit ñi jullee ca la fa mag ñi defoon ñoo tolloo daanaka. Te moom ab liggéeyam dafa am solo ndax tojul dara, dafa ñëw rek yokk ca bàyyi noonu. Ñetteel ba itam digganteem ak doomi Sëriñ Tuubaa yi, waxoon naa avant xilaafa gi, waaye même biir xilaafa gi nam dunde woon ak ñoom, dunde woon ak ñoom dundin bu rafet woo xam ne Am na ci loo xam ne sax xam naa du doon ay tegg di ko leeral, waaye jàppoon na leen, yoral leen seen lépp, lam fi nekk seen lépp moo ko yoroon moom ci gàttal. Seen lépp daal moo ko yoroon. Am na ci loo xam ne du ay teggin di ko leeral. Ñeenteel ba itam ci façon liggéey Sëriñ Tuubaa dafa yaatu, façon liggéeyal ko dafa yaatu, moom dafa xamoon lu bari. Wala fa yi nga xam ne sëñ Bay Jaxate da ko wayoon, moom it ci cadre xam-xam lay dugg. Moom nga xam ne boobu moom boobu kenn xamul nu mu toll te daa naroon a naax saay. Moo woo Abdoulaye Touré ca Touba Belal ne ko lii sëñ Bay Jaxate waxoon Sëriñ Tuubaa yëpp dama bëgg ñu dajale ko, ma joxe xaalis ñu def ko ci ay bande ba ëllëg ku ñëw mën cee barkeelu. Waaw, loolu itam bokk na ci liggéeyam. Bëggoon naa ci wax ci digganteem ak sëti Sëriñ Tuubaa yi. Sëti Sëriñ Tuubaa yi moom ñoo ko waxal seen bopp, moom ñoo ko waxal seen bopp. Benn doomu Sëriñ Soxaay bu wax na, jërul may àgg ci turam, nee nag fi ne nii képp ku am 50 at ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, gannaaw Sëriñ Abdou Lahad nga door a tabax kër. Boo dee tabax kër jamono yooyu moo lay tabaxal kër, dépense it gannaaw Sëriñ Abdou Lahad nga ko yor. Moom ñoo ko waxal seen bopp. Seen soxna yi nii moo leen ko daan may di def la ci war lépp. Waaw, des ko mënee su tudd, waaye moom lii ma wax moom du dañ. Sëti Sëriñ Tuubaa yëpp nag yoral leen seen lépp ba moom ci xilaafa gi. Seex yi itam noonu la demee woon ak noonu ñoom ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo seexaloon seeni baay ak seeni maam, da leen a boole woon ci yoon wi, di diisoo ak ñoom ci lépp. Li muy waaj a dugg moo doon xalif général de Mouride, sa amoon na sañ-sañu di ko def, waaye day woo seex di leen di diisoo ak ñoom. Kër goo fi dugg, kër Seex Ibra Fall ak Seex Ibra Sarr ak Seex Isaa, kër goo fi dugg bu ñu la waxee seen relation ak Sëriñ Abdou Lahad da ngay def ne foofu rek la, ñoom dañuy defe ne na mel ak ñoom melu ko ak ñoo ca des. Waaw, ba àgg ci moom defe naa bokk na ci njëkk a jël seen deret joxe ko kër Seex Ibra Fall ñu nekk fa, bokk na ci ñi ko def, ñi ko def ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, ay mbiram yi te buñ ko xoolee ci biir xilaafa gi, Sénégal gépp la doon jëflanteel, Sénégal yëpp la doon jëflanteel, tariixa yëpp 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 yëpp. Moom doy na ci misaal Seex Tijaan Si mu fi jógee bu yàggut, doonoon xalif général de Tidiane. Ba ni mu fiy jógee sëñ Abdou Lahad jóge na fi fanweeri at, waaye bu joxe misaal ci sëriñ Abdou Lahad lay joxe misaal ngir teraango jëm ko daan defal, waaw, xam-xam bu mu yokk ci moom, moom seq gum seqoon ak moom ak rafetal akuk lépp. Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye it moom misaal la ci, mooy xalif général bu Laayeen ba fi ni nii. Moom 20 at yi sëriñ Abdou Lahad toog xalifa yëpp, 3 fan lay am Tuubaa màggal si. Waaw, 3 fan lay am Tuubaa, mosu koo manqué ngir fonk sëñ bi, fonk yoonu murit ak digganteem ak sëriñ Abdou Lahad. Dafa àgg ba dafa mujj sax tudde doom sëriñ Abdou Lahad, moom sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, te mooy xalif général bu Laayeen. Comme xam nga loolu relation la. Kon Baye Niass mii ñuy wax it, Cheikh Ibrahima Niass di kilifa ca Kaolack, xaritu sëriñ Abdou Lahad loon, fonkoon ko lool, di ko seet si fii, di ko seet si Touba Belel. Ñu seqoon yu baree bari, ay turu yàlla ak yu ne lu bari loo xam ne mënee su ko wax ci kaw. Ba Baye Niass li ci nit ñi xamul mooy tudd na doom sëriñ Abdou Lahad, Abdoul Ahad Niass la tudd, day nekk Kaolack di nekk Nigeria. Te loolu moom Baye Niass bari na ñu jiitee tarixa ci Sénégal sax te tuddewu leen doom. Kon it loolu moom loolu bokk na ci liggéeyam. Ñeenteel ba itam xam naa liñ ko bëggoon a tëjee di moom comme noonu mu jariñee yoonu murit wépp, jariñ askan wépp, jariñ seex yëpp, jariñ tarixa yëpp, jariñ waa Sénégal gépp ci xam-xamam ak njariñam, daanaka noonu la jariñee képp ku di jullit wala képp ku doomu aadama. Li ko waral mooy am na réew mu mas a dem ci Europe, daje na ma daje fa ak ab nit, ab ambassadeur, muy waxtaan ak man ne ma sëñ bi man bokkuma ci yoonu murit, waaye li may sant sëriñ Abdou Lahad santuma ko sax sama waajur, ndax jamono ya may gone moom samay waajur mënoon nañ lu ne, ma nekk ci lu ma neex lu ne, sàngara daan naa ko jëfandikoo, yu bari daan naa ko jëfandikoo. Waaye ci cadre liggéey ba ma doon liggéey ñu affecté ma Touba, bi sëriñ Abdou Lahad teree tereem yooyu ca laa ko bàyyi ngir wormaal Touba, ca laa jógee ba bëggatuma ko ba waxtu wi. Nga xam ne kon nee na moom dundam gépp bu ci moytul yàlla sëriñ Abdou Lahad moo tax, te njariñ nag weesuwut foofu. Kon moom dafa jariñ ñëpp moom ci xam-xamam, ci njariñam, ci lépp, képp kuy doomu aadama ak képp ku di jullit. Waaw, kon daal moom ci gàttal noonu la fi nekkoon ba wuy ji boromam 1989. Mu jaaxaloon ñu bari sax ci yoonu murit, ndax booba Touba tox mi xawoon na fee bari ak yeneen ak yeneen, ñu bari dañ ko daan dugal ci cadre rek ne yërmaande ji dafa bari. Moo agsi nag ne mu 82 ci la def déclaration ne moytuma kenn, moytuma kenn mu tox fi, moytuma kenn mu naan fi, am tëgg noonu. Bi mu defee déclaration nit ñi xaw a jaaxle, mu ne Abdou Diouf andil ma fi ab gendarmerie ak police ñu def ko ci bunt bi, képp kuy dugg Touba ñu wisit la, Buñ gisee lu dul noonu ak koo manti doon na fanaani ca kaso ba. Waaw, ñu bari doon nañ ko kii, waaye bu ñu ko doxalee ab diir moom bu njëkk nit ñi dañ daan dox ba tux ba ci buntu jumaa ji. Waaw, moom côté boobu ba léegi nii Sëriñ Saliou Mbacke bi muy defaat police bi fii ci Jannatul Mahwa, ci loola lu Sëriñ Abdou Lahad la sukkandiku waat ba mën koo def ci biir dëkk bi. Sëriñ Abdou Lahad ci buntu ba la ko defoon. Waaw, waaye xam na njariñ la mu am ba moo tax mu def ko biir Jannatul Mahwa ca wetu jumaa ja. Moom ko sécurité da cee liggéey lu am solo sax moom. Waaw, ci lu wér, xam nga moom dafa amoon xam-xam yoo xam ne la sëñ Moustapha Sali waxoon ne Sëriñ Abdou Lahad dafa am xam-xam yoo xam ne doo xam fu mu koy jëlee, ndax danaan faral di wax ne mënoo jiite mbooloo mu bare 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 topp sa ginnaaw ba pare foo toll ñuy jëfe ak di ñàkk a jëfe loo xam ne du leer, da ngaa war di wax ak ñoom. Daf ne woon képp koo xam ne jiite nga mbooloo di wax ñu lay déglu ab yonent nga. Moom ndax da ne woon nabi mursal nga, nabi yi moom nee na moom dootu am ci Muhammad la mujj, waaye képp ku jiite mbooloo di wax mursal nga. Nee na nag yàllante nga xam ko ba mën a wax loo xam ne njariñul àddina dana jóge, njariñul àllaaxira mën caa jóge. Looloo waral moom looloo waral mu fonkoon wàllu communication di digle di tere. Moom nga xam ne li mu fi nekk lépp moom lenn looy werante ci yoon wi du am. Xanaa bi mu fi jógee lañ nga jeeg-jeeg dégg ñu naan dañuy jëfe ndigal te xamuñu fa ndigal li féete wala sëriñ bi war naa leeral, waaye jamono sëriñ Abdou Lahad loolu amutoon moom. Waaw, kon ni yonent bi doone woon porte parole boppam doon imam, moom noonu la doone woon loolu lépp rek. Comme màggal gi ci ndigal lañ ko jëfe woon, sëriñ Abdou Lahad moo ko, sëriñ Tuubaa moo ko njëkkoon a def ca bis ba mu gënee àddina noonu. Gannaaw bi sax dafa feeñut, waaye bari na seex yu daan berne bis boobu bu mosaan dellusi, seex ya ko sëriñ Tuubaa digle woon. Waaw, moom nag bi mu fiy nekk moom daaw ko defal boppam, ndax moom sëriñ Tuubaa rek la tegoon bët. Sëriñ Tuubaa rek moom la tegoon bët. Moom am na daayira bu mos a ñëw sax def seeni bats def ci photoom, mu ne leen dind ko, dind leen photo bi te def ci photo sëriñ Tuubaa, wane leen sëriñ Tuubaa. Léegi nag moom bi mu fi jógee ci saaxir nag 89 ci lañ ko tàmbali. Sëriñ Sidi Mbacke, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér, moo joxe ndigal ñu commencé woon ko ba léegi nii ñi ngi koy def fépp nag ci kër yi ci Sénégal yëpp. Bis bi niñ koy màggale, comme niñ koy màggale, buñ woote nañ ko fépp, woote nañ ko fépp ci biir réew mépp. Buñ xëyee danañ yendoo jànge alxuraan ba midi jot. Boobaa danañ jaamu yàlla, julli waxtu suñ borom mi, danañ bernde ñëpp nag, ndax Sénégal gépp ci ñëw, tariixa yëpp ci ñëw, moom ñi dul julli sax dañ ciy ñëw. Waa kër Serigne Touba yëpp it dañuy dajaloo ci waa kër Serigne Abdou Lahad yi, danañ bernde ñëpp. Bu ñu noppee danañ dallu ba tàkkusaan, kuréelu xasaayit yëpp it danañ yëkkati xasaayit diggante tàkkusaan ba timis. Ñu sàkk woon yëpp nag moom am nañ ci yaakaar. Bu cérémonie bi jeexee nag ci guddi gi ci dañ fanaane jàng xasid ak jàng alxuraan, ñaanal Serigne Touba ak Serigne Abdou Lahad yàlla dolli seeni leer. Bi mu nekk ak liñ ci mën a jàngate, damaa dégg comme li ma waxoon léegi, ab Ibadu Rahman koo xam ne Ibadu Rahman la bu wax ci télé bi, koo xam ne dara avant muy aji Màkka taxul woon mu jublu woon murid wi. Daan naa dégg, xam naa turam ak santam waaye juruma koy wax, daan naa dégg muy wax wax yu bari di critiquer yoon wi. Waaye ba mu ajee Màkka ba ñëw daf ne man bi ma ñëwee fa ma tegoon Touba ak fi ma tegaat Touba bokkut. Ndekete diine ji ñuy wax fenn ëppalewu ko Touba. Ñetteel ba itam Omar ibnul Xataab ma ñuy wax xumu xëy na xam naa daraja jëm amee, waaye Sëriñ Abdou Lahad jege na ko ci daraja. Li tax mooy Màkka dama faa dem, gis naa fa sàngara, tox ma moom waxatuñ ko, dañuy tox ba ci wetu Kaaba gi. Neen naar yi dañuy tox 24 heures 24, te Sëriñ Abdou Lahad ba mu ko teree 82 la, te tereem googu benn baat la bu mu waxoon ba léegi kenn ñemetu koo jëfe. Waaw, te ku koy bàyyi da nga naan bàyyi naa ko ngir ndigalu Sëriñ Abdou Lahad, te moo ne suñu borom tere woon na ko. Waaw, loolu la am ci njàngat loo xam ne moom jiitoon na tariixa waxoon ko, moom am ñu ko ci doon critiquer, yenn kuréel yi xaw koo kii, dem ba ñoom ñu def ko seen idole. Nga xam ne mu teg ca ne dañoo war a jël waa Touba ci ñenn ci ñoom ñu dem Màkka pour jàngalaat leen yenn ci diine. Waaw, jàngalaat leen yenn ci diine ak ci tere yi. Moom kon xam nga ko njiit foofu la mën a yem. Kon moom njiit loo xam ne 82 nga waxoon la ngay wax, àddina bépp di roy ci yow. Waaw, loolu marqué na ma ci lool, moom marqué na ma ci lool, marqué na ma ci lool sax. Ñetteel ba itam dafa am lu nit ñi xamut. Ma de mos na maa dégg benn philosophe mu wax ko, mu ne li nit ñi xamut mooy àddina ba àddina daj ñaari bërëb ñoo ci njëkk a tere tox lu mat 20 ans ca gannaaw ba fi ne nii tubaab yëpp di leen roy, ñaari bërëb muy Touba ak Vatican. Te nee na Touba ko njëkk a tere, Vatican tege ci.
Lu mat 20 ans tubaab bi neen di leen critiquer ci loolu. Ba fi ne nii tubaab bi def nañ ay loi tere képp ku tox ci seen réew yi. Kon day mel ne Sëriñ Abdou Lahad jàngal na leen wàllu àddina te bokkut ak ñoom diine. Loolu marqué na ma ci moom lool. Gërëm waa Touba TV ak ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen woo ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak sëriñ bi laak mboolem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin.